Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Wadur fa zaaka fi daarayni sukkatin wadur. Mbokk yi ñu bàyyi xel ci Jant bi TV ak fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, di leen di ñaanal mucc ak tawfeex te koy sàkku ci yéen. Di ci jiital nag borom Bachir ak mbégteem Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla suñu borom dolli ko kulli shay Mountakha, Yàlla ko fi Yàlla yàggal lool moom suñu Mountakha, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xaadimal Mountakha Yàlla na ca wax jëf ca lu kawe njort yëpp. Mbokk yi, kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ñu ko tuddee Madrasatul Rasul wal Xadim. Ñu def ko nag ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi jëm ci saxaaba yi, waxtaan ci yonent bi ak saxaaba yi. Incha allah tey dañuy doore ci yonent bi rek ci tënk ak ci ñeenti saxaabaam yi. Bu ko defee bu ëllëgee nag ñu doog a ñëw na ci saxaaba yi par kenn kenn, bis bu set ñu jël kenn, bu jeexee ñu jëlaat keneen. Ñaareelu xaaju jotaay bi ñu tudde ko Madrasatul Xadim. Mu am nag ñetti xaaj, ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi ñuy jël ci benn ci téere Serigne Touba yi, di ci jàngalante comme ni ñuy jàngalee rek, di tëralu bind ci ni ñu ko xamee ci daara xam-xam yi. Ca tey ñu war a tàmbalee ci Tasawudu Sixaar. Bu ñu noppee teg ci nag xasida Serigne Touba, rubrique bu ñu tuddee xasaayit. Boobu nag tey ñu ngi bëgg jël Matlabul Fawzayni, ci lañ bëgg a doore. Kon dañ koy topp par xasida, xasida bu ñu jël rek jël ba ci des. Ndax mbindum Serigne Touba dafa doon ñaari façon. Am na boo xam ne day aju ci wàllu xam-xam, di la xamal sa diine, ci wàllu xaaju diine ak yu aju ci loolu, ak ci wàllu laamu loxa arab yi ak yooyu. Waaye am na ci yoo xam ne ci wàllu ay am daa la, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay ñaan ak yu mel noonu, ak itam ay laabiire yoo xam ne yooyu yëpp dañu laaj ñu jéem koo xam. Waaye itam ba ko ñetteel nag, muy ñetteelu xaaj bi, ba tey ci Madrasatul Xadim, ñu aju ci tombi Serigne Touba yi, muy ay tomb yu mu daa def. Loolu tamit xeet la boo xam ne Serigne bi daana ci jàngale, di ko wax ci ay wolof ngir mu gën a gaaw a dugg ñi nga xam ne ñoom lañu waxal ñëpp. Kon émission bi mu tudd Madrasatu Rasul wal Xadim. Ñu war a doore nag kon ci wàllu Madrasatu Rasul. Ñu war a tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tudd Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram wu jigéen tudd Soxna Amina, waajuram wu góor tudd Abdullah. Waajuram wu góor nag moom laataa muy ñëw jamono fekk na moom mu làqu jamono, kon bàyyi la. Waaye waajuram wu jigéen tamit doxee tuuti rek ci la làqu jamono moom itam, kon jirim la. Moo tax ñu mën a wax jirim ba bàyyoo la, jirim la, waaye lépp mën nañ ko tënk ci baatu jirim moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ganee jamono nag bisu altine. Am na ñu ne sax ci fajaruk altine la. Loolu moo tax ci 12 fan ci weeru gàmmu. Moo tax saa su ñëwee ñu di ko màggal ci fu fasantikoo ci àdduna si, ngir ganem jamono moo xeetali mbindeef yi, moo ñu génn ci lëndëm yóbbu ñu ci leer, di xéewalu kase, rawatina nag xeetam bi nga xam mooy gën ca xeet, te xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant Yàlla moom ñu ci boole. Bu muy laataa muy gën a jamono moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ko doon annoncé, ay xew-xew yu doon am yoo xam day wane ne dëgg jib na ca du daanu mukk, waaye ak neen daanu na ca dootul jub mukk. Di ko dale ci at mi mu gën a jamono muy amul fiil, atum ñay. Abrahata moo bëggoon a dikk ngir daaneel kaaba gi, ngir ne jàpp na ne day fayu si arab yi nga xam ne dañoo taqaloon seen église ba, waaye wala seen jàngu ba bokk. Bi mu dikkee nag ci tënk rek ngir bëgg koo daaneel, Yàlla suñu borom wan na ko ne du ma la booleeg ay nit, su boobaa su ma la booleeg nit day mel na ngay am lu la neex, day mel ne dañu tolloo yow, nawlanteeg yow, waaye ay picc yi nga xam ne ñoom nga xeeb, mbindeef yooyu nga xeeb, ñu laa lay booleel, ñooñu ñoo lay daaneel, ñoo lay nërmeel. Bi mu dikkee bu bëgg a daane kaaba gi, Abdul Mutalib mi maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon nañ ko wax ne ko dafa wax nit ñi ne leen dem na ngeen làqatu ji. Ñu ne ko waaw, nu ñuy def ak nag kaaba gi? Mu ne kaaba gi am na borom boo xam ne dana ko aar. Léegi nag biñ dikkee ba loolu la waxoon tam ak Abraha ba mu demee di jëlee ay giléemam yu dogaale woon, mu ne ko waaw, man damaa defoon ne sax ba ngay ñëw waxi seen kaaba gi muy bëgg a daane moo leen tax a jóg, ngay dikk di ma wax waxi giléem, jëlal yow defoon yow daal tàmbali di ko woyofal yu mel noonu. Mu ne ko kaaba gi daal moom sama yoon ngi ci, waaye nag am na borom, moo tax moo ca kookoo koy aar. Bi mu dikkee moom Abraha ba bëgg a ànd ak i ñay nag, ca arab yi xamuloon xeexu ñay, Yu baree bari ba wóolu dooleem. Bi mu dikkee ba jàpp ne daane Kaaba gi ci des, Yàlla yebal ay picc, jox leen ay xeer yu jóge ci sawara. Picc mu nekk tiim na benn soldaar, ba mu ko ko dóoree ci bopp dafa sar ba génn ci suuf, ñu dee ay dee yu ñaaw. Abraha nag moom ab feebar ko ci topp boo xam biir bu funki boo xam ne lu ne da ca génn, ba noonu la àll dee ci ak alkane. At moomu day wane ne kon ak neen daanu na ci du jógati, waaye dëgg jub na ci du daanu. Booba tamit gis nañ leer bu jàppe ci Màkka ba da ngay seen pare waa Xaysar fa ca Room, ci diggante bi dañ ko daa dox ay 2 weer. Loolu itam ak leer la guy wane leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit bi sëriñ bi wax iwaanam Kisra Sanaa googu itam muy palais ki nga xam ne mooy Kisra waa Perse, ñoom itam foofa seen palais ba yëngu na lool, lal ba mu doon toog ne tasar yëngu-yëngu bu metti. Waaye tamit seen sawara si ñu doon jaamu tamit jékki-jékki daawut fay benn sa fay benn yoon, waaye keroog la fay, di wane ne rek dëgg jib na ci du daanu, waaye neen daanu na ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw. Waaye tamit waa Rome tam tubaarkàlla ñoom itam seen pale bi noonu la yëngoo. Waaye tamit ndox mi ñu doon jaamu nga xam ne waaye na saawar la ci xalaat suma wajalati lil fursi xabla milatu siir kalaadami dafa mujj ngiis, di wane ne dëgg jib na ca du daanu, waaye itam neen daanoon te du jóg ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw. Loolu lépp day annoncé ñëw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla tànn na ko askan bu baax bu tedd, ñoom ñëpp ay leer lañ. Moo tax suñu sëriñ ba muy wax dane ajdaaduhul kuramaa laaso bii waxaw biir karamaati la wax. Nee na ay maamam yu tedd yi, kon dañoo tedd ñoom ñëpp. Ci moom nag dañuy teddoo làq ci moom ay tedd nga. Waaye nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñuy lim ay maamam ba àgg ci Adnaan doy naa yem. Moom Abdul Mutalib moomu mooy waajur Abdullahi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci góor gu tedd koo xam ne ñoom ñëpp ñu tedd lañ ci Xurayshi, Hashim, ñoom ñëpp ci Kinaana lañ kii sax dana Yàlla ma tànn ci Kinaana, tànn ci Kinaana Xuraysh, tànn ci Xuraysh Bani Hashim, man tànneef laa jóge ci tànneef, jóge ci tànneef. Mu nekkoon foofu ci Màkka nag, laataa muy wootee dañ ko wóolu lool, mu nekk al amin. Waaye nag ba mu demee ba nga xam ne woote na ci ndigalul Yàlla, ci lañ ko tàmbali di ko contre, di ko wedd, di ko teg xeeti ay lor yu metti yoo xam ne nii metti na lool. Muy keroog ba mu taxawee ci ndigalul Yàlla ci da montagne boobu ñu naan Safa, ne ñëw leen fenn fu ci nekk ci wàll yi daal di ñëw. Bañ dikkee mu ne leen ndax su ma leen ne woon am na jëgg buy ñëw ngir dal seen kaw da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, ndax yow mosuñoo xam ci yow wax lu dul dëgg. Mu daal ne maa ngi leen di wax ne su ngeen moytuwul ni ngeen nekk mu jaamu xelam, mbugal mu metti mi dal ci seen kaw. Foofa Abu Lahab wax nañ ne moo njëkk a béccingal ko, wax ko wax ju doy waar. Yàlla delloo ko wax jooju ne ko tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hatab fii jiidihaa hablum min masad. Ñoom Abu Jahl ñoom ñëpp di ko tàmbali di ko béccingal. Abu Lahab moomu bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Moom sax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono da cee béggoon bég goo xam ne dafa goreel ab jaamam. Loolu sax wax nañ ne fu bis ba delsee dañu koy woyofalal am mbugalam ngir rek li mu béggoon ci gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon rawatina ñi ko gëm nag boole ci. Waaye Abu Lahab tey da daa def fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale mbooloo di waxtaan, di wax Alxuraan, di wax ne Yàlla nee na, moom day géew ci wet ga di wax ay léeb, léeb yu njëkk yi, di ko saboté daal, di wane ne li muy wax ak li may wax benn la, donte ko xam Alxuraan xam ne yemut ak leen. Waaye foofu nag Yàlla lañ ko ca faye mooy sawara. Te nee na soxnaam su si nga xam da daa xëy moom su demee rek la muy liggéey mooy yor ab saagam, ni ma ko mën a misaale, def ci yi jame yu doy waar yuy lore. Bu demee ci bunt kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tàmbali di fa installé, fu muy jaar rek mu teg fa luy jame ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jam ko. Kooku Yàlla nee na sawara ba leen di lakk moom soxnaam soosu moo koy taxane, moo koy yenu. Kon loolu lu doy waar la. Nee na Abu Lahab dafa jayu ci alalam ju am ak darajaam ju am, waaye nee na loolu du ko jëriñ dara ci mbugal moomu. Noonu la def nag tàmbali woote bi, ñu tàmbali di ko wuy si par ndànk-ndànk ba ni mu dajalee saxaaba yi ci Daarul Arxam ibn Abdul Arxam, ñuy ñëw par ndànk-ndànk. Xam naa foofu la ñuy yamani ci buntu boobu ba dellusiwaat doo ko mën a tënk, ndax dañoo bëgg nag li ñu jubluwaay mooy bu ñu tënkee foofu rek li ci des yëpp nag ci saxaaba yi lay ñëw incha allah. Ku ñu daal ñëw nag ci beneen xaaj bi nga xam ne mooy Madrasatul Xadim. Madrasatul Xadim ñu tàmbali na kon ci bindu bis bi. Bind bu njëkk bi jëm ci tasawur si xaar. Tasawur si xaar téere la boo xam ne ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi jëm ci gëm Yàlla ak li ci aju, bi ci tege jëm ci fiqh ak li ci aju, muy ñuy julleeg farata julleeg ak wàllu atte koor ak asaka ak aj Màkka ak yu mel noonu. Ba ca tege mooy ihsaan, moo ci la aju ci wàllu sellal xol. Léegi nag tasawur si xaar sëriñ bi moo ngi ko taalife ca Mauritanie, foofu la ko taalife woon. Muy téere bu am solo boo xam ne ca mujj gi sax dañ ci wax wax ju am solo ci ku ko mokkal ak ku ko jàng, nga xam ne kenn du la laaj ci bàmmeel, am na tàng yi doo ko gis ak yeneen yeneen yu ci xam. Ko téere bu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi mi nga tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillah ci tur Yàlla la ñuy tàmbalee samay wax. Arrahmaani mi aji yërëme ci àdduna, arrahimi aji yërëme ci àllaaxira.
A'uuzu maa ngi musul billaahi ci Yàlla mina seytaan, mina seytaan ci seytaan arrajim kadi ko ñu jam. Mooy mi ngi seytaan, mi ngi musuli ci Yàlla ci seytaan rajim, seytaan mi ñu jam. Wa ilayta naka man soo danaa ko muslu wa suriyata ak satam mina seytaani ci seytaan arrajim kadi ko ñu jam. Ni oy saa bi ka naa ko muslu na ni a'uuzu naa bi ka min hamazaati shayaatini ci jax-jaxal seytaan. Waaye ni oy saa te naka man danaa ko muslu bi ka ci yow rabbi yow sama borom ay yaxduruni bu ma teewal. Maanaam maa ngi ñaan yow Yàlla seytaane bu ñu demee ba waxtu may génn àdduna may làqu jamono bu fa seytaane ñëw, ndax seytaane day ñëw foofu di bëgg a yàqal nit ki ci waxtu woowu. Kon loolu foofu la ko tàmbalee. Damay tënk rek ci biir kii bi nag ni ma koy jàngale noonu dama koy tënk, jàngalente sax laay wax. Mu ne yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu maalikoon Abdul Xadim Ahmadu. Yaqul dana wax man ka nga xam ne laysa yazaalu dedd dañ yaxmadu di gërëm maalikahu aji moomam ko al Abdu mooy jàmba alxadim ka di liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ahmadu mooy Ahmad. Nee na ki nga xam ne moom mooy fu mu toll rek du def lu dul di gërëm ki nga xam moo ko moom, di jaamu Yàlla, di liggéeyal ko Rasul sallallahu alayhi wasallam, kooku moo tudd Ahmad. Nee na kooka mi ngi wax la muy wax nag incha allah bu ñu dellusiwaatee ci la ñuy jëm. Kon ñu daal di ñëw nag ci ñaareelu tomb bi mu jëm ci Matlabul Fawzayni xasida. Mbokk yi, Matlabul Fawzayni xasida la goo xam ne mag ñi daan nañ ko woowee làkku Touba, ndax boo duggee bi ci biir sëriñ bi mi ngi ci wax ni mu bëggee Touba mel ko, waaye te mi ngi ci wax tam ni mu bëggee ko dëkk Touba mu mel ko ci yiwee ak yéwén ak yéwénal, waaye ci yiwee ci wax ak waxin, yiwee ci jëf ak jëfin, yiwee ci jëflante, yiwee ci col ak colin. Loolu mooy dëkk yu ku dëkk Touba noonu nga war a mel. Matlabul Fawzayni sëñ bi mi ngi ko taalif ci Touba, waaye itam mu doon xasida goo xam xasida kaaraange la, ni Cheikh Mamadou Mountakha di wax rek ne tata la ci nit ku nekk, tata la ci ab dëkk bu nekk, tata la sax ci am réew, muy fu ñu koy jàng rek kaaraange dafay am. Moo tax mu ne sax kenn ku ci nekk war nga saa soo xëyee boo ko mënee bala ngaa génn nga jàng Matlabul Fawzayni wala nga jàng ko ci bis bi kem sa kàttan noo ko mënee. Sëriñ bi mi ngi ko tàmbali ci ay ñaan ci diggante ginnaaw bi mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay Alxuraan yi mu ci jàng yoo xam ne yooyu yëpp day tegtale ci wàllu ay ñaan ak xéewal yoo xam ne maam Ibrahima doon na ko ñaan suñu borom di ci dëkk boobee di Màkka. Mel na kon mi ngi koy ñaan moom itam ci Touba, waaye tamit ay léemaay yu ci am ci li ilaaf Quraysin ni mu ko andee, inna anzalnaa ni mu ko andee, yooyu yëpp dañ koy tënk. Waaye bi muy tàmbale xasida gi mi ngi ko tàmbale ci alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istixaali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi ak cant ñeel Yàlla, alkarimi ki aji baax, zil minan ki boroomi xéewal, ala istixaali ci sama soxla woo bi furudin ci ay farata wa sunan ak sunna. Neen maa ngi sant Yàlla moom mi ku baax ki lool, waaye tamit mi borom xéewal yi. Li ma koy sant mooy lan? Li ma def mooy soxla woo farata yi ak sunna yi. Gis nga Serigne Touba kon foofu da lay wan ne sëñ bi dafa tàmbali rek joxe ni bëggee dëkk bi mel ko. Kon dëkk bi day mel ne kon dëkku farata la ak sunna, jëfe farata ak farata teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xasida gi làkku Touba foofu la ko tàmbalee. Daal di chakartuhu li andoo xat saaxani li watanin bii nafa maaqani. Sakartuhu dinaa ko sant ndax li andoo ngir naka moom xat saaxani waman na ma li watanin ci dëkk, ci réew dëkk des na ko wooye noonu boo xam ne nafaa dàq na maa la nga xam ne àqani gàllankoor na ma. Nee na maa ngi sant Yàlla mi ma womat ci dëkk bii, dëkk bii nga xam mooy dëkk Touba, nga xam ne ci la bi ma ci Yàlla indee rek ci la ma dàqale lépp lu ma naroon a gàllankoor. Kon gis nga dëkk bi dëkk bu tedd la, dëkk bu sell la, incha allah dinañ ci ñëw. Ñu mujjante la nag tombi Serigne Touba ngi tëje ko jotaay bi, muy kon dëgg bi jëm ci tombi Serigne Touba. Tomb bi ñu bëgg jël tey mooy sëriñ bi dafa mas di waxtaan ba mu yàgg am ku ñëw daal di sëñ Bay Jaxate ne ko sëñ bi de waxtaanam damaa neex ba tax na fasu naar góor wi maa ko jox, wajan wi bokk wala boog sax ne ko Sàll wi maa ko jox. Neen bañ ko waxee sëriñ bi, sëñ bi daal ne ko nee na ko mu jege si ma jox ko Sàll bu gën wasam. Ba mu jege si sëriñ bi daal di tomb ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mu daal di li mat a xam, tomb ñaar bi mooy li matul a xam, tomb ñetteel bi mooy li ëpp xam. Daal di bismillah, daal di li mat a xam mooy topp Yàlla, mooy la jëriñ fii, mooy la jëriñ fee ñu jëm. Li matul a xam mooy Yàlla, mooy fo, du la jëriñ fii, du la jëriñ fa ñu jëm. Li ëpp xam nag mooy Yàlla, daal ne bu ci sa xel sax jëm, daal di faraale rëdd yi. Kon foofu la ñuy yem, foofu la ñuy tënkee. Kon mbokk yi, li ma doon seen jotaay bi di Madrasatul Cheikhoul Khadim, ngeen te doon ànd ci fii ci Jant bi TV, di sant sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, di sant sëñ Ablaye Samb ak yow technicien bi, di leen dig daje beneen jotaay incha allah ci waxtu yi. Mu nekk seen mbokk al imam ñi al Mahmoud, jub ak jubale juboo jekk jekkoo jëriñ ñu ngi koy yéene képp ko dëkk maa ngi dëkk fii suñu réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.